Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jaajëfal mbokku jullit yëpp ak mbokku taalibe, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak At-Tarbiya TV ci ay programme am ak ci liggéeyam. Ginnaaw bu loolu jàll nag, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar si at mu bees bi ñu tàbb, muy atum Bamtashin, muy 1442. Di leen ziar ñëpp, di ñaanal suñu borom defal ñu ñëpp jàmm ak xéwal gu bare bari, te nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, te jéggal ñu suñuy bàkkaar yu ñu xam ak yu ñu xamut ak yëpp, te saxal ñu suñ jub. Tey nag ñu àndaat ak yéen ci beneen vidéo ak feneen. Di leen jaajëfalaat bu baax. Fii nag ba tey mooy Xelkom Daaru Salaam. Ngeen gis tracteur gii nii moo doon Ferguson. Dafa naa ne lépp bamtu lay doon rek, ndax indoon nañ leen ko, waaye machine bii lañ fi mës a indi mooy labourer. Li muy def nii nag, sama mbokku baykat yi xam nañ ko, moom mooy labourer suuf si. Mooy bu tooyee ba bàq bi tooy, ba ñuy dem yóbbu tracteur bi sa àll ba ak machine ba, buñ demee labourer si ba suuf si nooy, nga xamante ne bu ñuy ji, buñ dikkee rek tracteur gi du taxaw. Daa am benn tracteur bi la ko machine ji bi, te fan yii indiloon leen ko bañ gis ko foofu nag. Balaa tracteur gi mën a ji, faa ñuy def ko nii. Ngeen xamaa ne nag fii nii doonul toolu bokk ci tool yi, maanaam lu wër ci daara ji la bokk. Dangay def chaque at, maanaam bu nawet bi dikkee, buñ bayee ba nga xamante ni bay nañ ba tool yi yegg, dañuy bay lu wër kër gi, bay ko, toppatoo ba mu set wecci. Ren nag ñu jël tracteur gii nii du ko defee, ndax defe naa ni moo gën a gaaw te moo gën a set. Di leen fàttaliwaat mbokk mi nekk ci kaw machine bi, Mouhamadou Soli moom looy woo. Defe naa ne tracteur gi sax man moom moo ko yor. Ba tey kon mbokk yi, Mouhamadou Soli moom moo nekk nii ci kaw machine bi di anière ngir bëgg ba bu jubee rek daal di dem. Moo nekk noonu ci kaw, muy dem normal. Gis nga machine bi ni muy jaxasee suuf seeg ñax mi, fu mu romb rek ñax du fa taxaw, léppay tëdd, ñax bi dee dee wet. Surtout heure bi nga xamante ni naaj bi day tàng jër, lum lëbëre ba noppi rek ñax mi day laq daal di dee, doo fa gisati benn ñax mu taxaw. Ba tey mbokk yi, ñu àndaat ak yéen, ngeen gis ni machine bi ba àggee ci digg bi lu muy def. Ki nekk ci kaw machine bi bu dikkee ba ci kaw, maanaam day aj machine bi daal di tourner comme machine ji ba nañ leen ko wane woon. Bu ñëwee ba fi mu war a teg, daal di tegaat ni daal di dem. Nga gis liggéey bu rafet bii, nga suuf si ni ko machine bi di jeqartee ba noppi di ko bay ba mu jaar, nga xamante ne fi mu toll nii boo fi tegoon machine ji ba bëgg see ji gerte wala mboq wala lu mu doon rek, maam day sax sax bu rafet te dooy sax sax bu gaaw. Daara ji nag moo nekk nii di Xelkom Daaru Salaam. Gis nga àll bi nii nu mu setee, leer naññ. Forage baa ngi ne li forage bi nga xamante ne li ci bari, lu ci ëpp dongo ñoo ko def, ndax dongo ñoo ko gas, ñoo ko fondement, lu su bari dongo ñoo ko liggéey. Jànguñ ko fenn, lépp ci maanaam sëñ bi ni muy defaree nit rek la. Daara ji moom boo fa nekkee lépp rek da nga koo war a mën. Da ngay gis ni koo xamante ne nekk ci daara ji, waaye maam machine yi nekk na ngum ci nekk, moo tax ba dem day mën ci wàllu mécanique lu bëree bëri. Ba si kii nii ngay gis ni nekk ci kaw machine, Mouhamadou Soli, loolu lu bari xam na ko ci. Ba tracteur gi mu yor tey jii, bu am na panne yu panne, dina ko mën a dépanner ak machine bi, li ci bari dina ko xam. Sëñ moom wax dëgg Yàlla ay yaram bokkut ak yeneen yar yi, ndax koo xamante ni ba ngay jóge sa kër waajur dara mënoo ko woon, mais nga dem ba jàngee fa alxuraan, mokkalee ko fa, mën a bind, am xam-xam, fànn xam-xam yëpp danga koy fa nga koy jàngee, lépp am na fa, muy naxu, muy arud ak bayaan yëpp sëñ bi maanaam am na ci daara yi. Waxuma dara sax, waaye ba ci mbirum àdduna yi nga xamante ni sax boo génnee da nga koy soxla, yu bari danga ko fa xamee.
Ba tey dañuy àndaat ak yéen rek ci liggéey bi. Ngeen gis kilifa yi sëgg ñoom di liggéey, maanaam di dajale ñax mi ak di ko teqalik suuf si, ndax def naa bu tracteur grand da si am yenn ñax yoo xamante ni maam di teqalik suuf si, te boo ko bàyyi noonu ba tawee xëy na mën naa saxaat. Waaye def naa ni nii ni ko jàmbaar yi defee, buñ ci noppee du gaaw a saxaat ñax. Di ay kilifa ñoom Serigne Ndiaye ak Dame Diouf, Samsu Gise ak Serigne Abdoulaye Diouf ak Sëñ Fallou Ndiaye ak Fallou Fall. Kilifa yi ñoom ñëpp ñoo leen di siyaare, di ay ndaw yu nekk ci daar ji ñu mën a liggéey te bëgg liggéey bi. Ngeen gis ni Mouhamadou Soli ba tey mu nekk ci kaw machine bi nee di anière ngir teguwaat ci kaw. Mbokki jullit yi, xam naa ni foofu la ñuy tàggatoo ak yéen ba beneen ak yeneen vidéo. Comme ni leen ko waxee toujours rek, lu duuf lépp xajul ci cin li te lu neex du doy. Di leen bégg, xam naa bii mooy seen première vidéo bi ñu def ci an mii di atum Bamtachin mi 1442. Di leen ci ñaanal atum jàmm, atum xéewal tan ak naataange. Ginnaaw bu loolu jàll nag, di jàll képp maam bépp ndongo tarbiya, ñoo lay jaale Serigne Saliou Njurul moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ak Serigne Cheikh Lay tam nekkoon Daara Xaban, di ñaari mag yoo xamante ni ci mag yaan ànd ak Serigne Saliou lañ bokkoon. Fan yii la suñ borom defal ñu daal di wàcc. Ñoo ngi koy jaale bépp dongo tarbiya te dina ñaanal suñ borom jéggal leen te dool leen yërmande te dool leen ay ngërëm bi barakati Cheikhul Khadim. Ginnaaw ba loolu jàll nag, ak Tarbiya TV mooy rafetlu maam ni ngeen ànd ak moom ci ay programme am, ndax ki nga xamante ne mooy njaboot ñu ñëpp dañ woon du fekk lu Yàlla suñu borom yaatal mu di ko xatal. Ñun nag ci kàddu yooyu la ñuy togg ba lépp loo xamante ne lu war a yaatal dañ ko yaatal, partage ko génn. Di wax képp ñoo ngi sant nag Mamadou Sol moom mi nga xamante ne moo ñu jàppandal image yi rafet bañ koy am ci Xelkom, ak Serigne Saliou Seye sa Xelkom, ak fii ci Dakar Serigne Assane mi nga xamante ñu ne moom ñoo bokk liggéey bi. Di wax ni képp koo xamante ne bëgg nga jël vidéo bi, nga dem ci site internet ak Tarbiya TV, incha Allah da nga ko fa jot. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.